Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal, di leen jaajëfal si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Comme ni ngeen ko gisee, moom président Ousmane Sonko ànd ak waa ji nga xam ne moom lañ ne moom moo yoroon xeer bile si manifestation yi nga xam ne nag amoon na fi. Moom président Ousmane Sonko daal di koy dalal si lu ni mel nag dinañ si dikk ak ñenn si Sénégal yi dañoo jàpp que ne moom président Ousmane Sonko, premier ministre, lii mu def nii daal contre de valeur la. Lu ni mel nag dinañ si dikk ak ay jàngat yu ama am solo, ndax lii du moom mii moo ko fi njëkkee, waaye si fàttali 2012 kii di Moustapha Niass daal dina woon na ko fiy def, te moom nag jiite na fi Assemblée nationale, nekk na fi tamit li nga xam ne moo di ministre, moom Moustapha Niass moom. Te lii def na ko fi, te bu mu jàllee ki nga xam ne moo di président Macky Sall moo ko daal di fal. Amoon na fi, te nag bi fi amoon na gënoon a yées. Di leen si dikk ak ay jàngat yu ama am solo dalal gi ko président Ousmane Sonko dalal. Ñi nga xam ne ba léegi ñu ngi si diabolisation di wax que ne nag moom président Ousmane Sonko daal lii mu def nii nekkul.
Mu wax ne président Sonko taxaw gi mu taxaw ak waa ji yor aw xeer, mu ne dañuy def contre de valeur, ndax lan? Waa ji aw xeer la yor. Xeer nag Yàlla def na ne gisuma kenn ku dee, benn police, maanaam ñi doon jàmmaloo ñoom du woon seen biir waa Pastef, ñu ngi doon jàmmaloo policier wala gendarmerie. Yàlla suuturaal leen, gisuma ci benn policier buñ ne dafa dee ngir ku bokk, waxuma xeer a ko rey de, waaye ku waa Pastef ku ci dee sax gisuma ko far. Waxuma sax kuñ ci xëppum ndox, waxuma kuñ ci dóoru xeer, amul ku ci dee kuñ ne waa Pastef ñoo ko rey, amul. Bu fekkee nag gàddu gi wàddu gàddu xeer rek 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 moo diis Adama ba muy wax fii, Adama Jaxate laa wax, ngeen déglu wax li may wax. Dama ne waa Pastef bu fekkee ne waa ji xeer yu mu gàddu, Adama ne lii contre valeur la, ma ne Pastef yépp ba mu jeex, ñaan ci Pastef ñëpp ba mu jeex laa wax, fu patriote mën a nekk, amul benn police wala benn gendarme wala benn militaire bu dee boo xam ne waa police moo rey. Amul it benn nit koo xam ne si dañ ne Sénégal maanaam benn xeer boo xam ne dañ ne waaj da ko sànni wala ku mel ne moom ba gaañ ci kenn wala rey ci kenn, amul, amul, amul. Ñi dee daal ma xam leen mooy 80 personnes yi dee yëpp ci waa Pastef lañ bokk, loolu xam naa ko. Bu fekkee nag gàddu xeer wi rek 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 moo diis aadama, maanaam gàddu xeer wi rek Sonko dem di dalal kooku rek ko diis. Waaw, léegi nan lay def ak Macky Sall mi jëloon ki gàddu woon xeer mu def ko président assemblée nationale, Moustapha Niasse? Dañ def na ngeen génne photo moom it, am na maa ngi koy ñaan ci groupe bi, ku mën a baaxee ne génne photo Moustapha Niasse bi mu gàddu xeer wi bëgg a jàkk nga jàmmaaru police, kooku ñu def ko président assemblée. May laaj ba xam ki Sonko dalal mu gàddu xeer ak ki Macky Sall dénk président assemblée, ñii ñaar kan moo ci gën a garaaw lu mu def? Lii laa bëgg a laaj. Maanaam ki président assemblée bi aw xeer la gàddu woon, moom la ñu dé Moustapha Niasse moom la ñu dénk assemblée bi. Sonko dafa dalal waa ji ndax aw xeer la gàddu. Ku ci nekk da nga gàddu xeer rek nag. May ci gën a garaaw loo def, maanaam li Sonko def, Sonko mu du président, waaye Macky Sall président la, mu far président assemblée nationale. May laaj ñaari ñi ku ci gën a ku ci nekk li nga def, kan moo ci gën a garaaw ci Sonko ak Macky Sall? Tàggu boo ne Sonko éliruñ ko, éliruñ ko, Jomaay la ñu élire, te Sonko ci boppam moo tànn Jomaay, nañu jomaayee Sonko ne Sonkoy Jomaay. Boo bëggee dugg ci débat yu mel noonu xaw a ñàkk fay, parce que lii nag dama ko romb, wax dëgg fa Yàlla moom comme alhamdulilah président moom ko fa yeewoo tey du Macky Sall moom fa la wax ji jeexe. Loolu moom wax dëgg Yàlla mënatuma li ma wax yépp nag, mënatuma ko booleeg wax yu bari. Dama bëggoon a leeral groupe bi ne leen énormément la ñu seeti njiiti Afrique yi, ndax nun lu mën a am Afrique lañu dëkk. Sénégal ku ko doon yàq fa nga mën a jaar fu gaaw mooy Afrique. Kon defe naa ne def wax ak waa Afrique, loolu defe naa ku koy bañ xaj nga, doo nit, saay-saay nga. Ku koy bañ laa wax ku moo tax paa boobu wax li ma xamu ci dara. Ndëkki Afrique ñee même buñ coup d'état seen dëkk bëgg nañ leen, te yëg nga ne ñooñu coup d'état la, coup d'état ba di garaaw garaaw garaaw. Coup d'état boobu yëg nga ne bu dee même Niger, même Mali, dëkk yëpp ba ci Mali, ba ci Mali, ba ci Burkina, dëkk yëpp coup d'état nañ ba pare. Sénégal gi coup d'état la fa dee ci nit deewu foofu, deewu foofu. Wallahi ba ci Niger la, Niger laa coup d'état nañ ba jël réew mi, la dee Sénégal deewu fa ci manifester ci ay bakkan la fa rot. Boo demee Mali noonu, boo demee ba ci Burkina noonu. Kon nag coup d'état ñooñee ngeen wax seeni coup d'état, nun dañoo sob rek te waane, waaye nun suñu biir lañu waroon a xool. Nun Sénégal li ñu dal lana, parce que nun coup d'état wuñu, waaye la fa dee ci bakkan déewul Mali. Xanaa loolu gën a garaaw. Pourtant Mali li ñu manifester, nun manifester wuñ ko.
Mali li ñu manifesté, manifesté wuñ ko, mayuñu leen ko, moo Sénégal mayuñu leen ko sax fa benn yoon. Waaye ànd ak loolu yépp la dee Mali, dama la wax ne li dee Sénégal deewul Mali. Kon nag dem na, defe naa njiit di dem ci dëkk Afrique yi, loolu amul ko war a ñaaw ku nit laa wax. Te defe naa visite bi nga xam ne président Sonko wax ci dëkku Afrique yi, dem gi mu fa bëgg a dem, mu ne réew la nekk moo xam ne démocrate lañ leen fal. Foofu kan lañ fal? Président Diomaye. Li Adama waroon a wax dëgg dëgg dëgg, wax leen ko yéen waa groupe bi, mooy lan moo waral Sénégal fal Diomaye te faluñu Sonko, te pourtant Sonko moo tànn Diomaye, te kii fale moo di askan wi. Lu tax askan wi kañ bëggoon a tànn ñu xañ leen ko? Kan moo leen ko xañ? Ndax askan wi leen ko xañ? Tontu li mooy déedéet. Tontu li mooy déedéet. Kon loolu lan la? Loolu coup d'état la, mooy coup d'état constitutionnel. Li firnde bi mooy ana ñuy waxoon ne Sonko du bokk, pourtant même ñoom ñu mujj waxaat ne Sonko mën naa bokk. Waaw, léegi bu fekkoon ne Sonko dafa mel ne gars yi, maanaam ku mel ni Khalifa wala mel ne Karim, li fi xewoon bu njëkk, nga xam ne dañ leen diw du bokk, kooka ne ah, te loolu ñoom loolu lañ bëggoon, diw du bokk, ñu ne ñépp nañ ànd, kooka daal ne kon awma candidat, di leen jàppale ci keneen. Waaw, Sénégal bu defoon lan mooy xew? Lan mooy xew? Lii sax coup d'état la, parce que coup d'état la mooy ñun Sonko lañ bëggoon a tànn, bëggoon ko, ñoom ñu ne Sonko du bokk. Defe naa leer na naññ ne état du Sénégal moo ne Sonko du bokk, loolu coup d'état constitutionnel la. Waaye léegi li nga xam ne moo xew, waaw, li nga xam ne moo xew ca Mali muy wax, wala ñu dem ba Niger, defe naa lépp yëg nañ ko, xam nañ ko. Li xew ba ci Burkina, Blaise Compaoré, lan moo fa xew? Coup d'état constitutionnel. Lan mooy coup d'état constitutionnel? Maanaam waroo bokk, nga ne da nga triquer pour bokk. Mais Sénégal foofu la jëmoon. Par exemple Sénégal bu fekkoon ne Amadou Ba dafa gagné woon élection yi, lan mooy xew? Par exemple bu fekkoon ne Sonko dafa ne woon daal comme nee nañ ma duma bokk, lu waa teewu ko de, ay politiciens ñoo ko wax, te loolu defe naa dëggal nañ ko, ndax ñoom ñu mujj ne mën naa bokk. Loolu mag defe naa leer na, parti bi ñu dissoudre yépp mujj nañ ne parti la. Adama yow lu ne wax nga ko ci naan yoratuñ parti. Ana ñu waxoon ne yoruñ parti, gannaaw gi ñoo ne yor nañ parti. Ñu ne woon Sonko mënut a bokk, ñoo mujj ne mën naa bokk. Waaye léegi booba bu fekkoon ne Sonko daf leen déglu woon ci liñ bëggoon, pourtant wóor na ma ne bu élection yi bu fekkoon ne faloon nañ ki ñu bëgg ba pare daañ ko def, daañ def loolu. Man li ma jàpp gëm ko, bu fekkoon ne Amadou Ba jàlloon na daañ ko def. Waaye léegi bu Sonko ñàkkoon fulla wala mu ñàkk fayda ne leen comme man la, man maa waroon dem, lànk nañu, wuti leen, wote leen, wote leen ku wote leen ku leen neex. Su boobaa lan mooy xew? Loolu coup d'état constitutionnel lay nekk. Nee naa la même wote gi ñu wotal Diomaye sax coup d'état la, ndax lañ bëggoon mooy Sonko lañ bëggoon moom. Waaye teewul Sonko ci matam moo ne na tànn Diomaye, nit ñi ànd ci Diomaye fal. Loolu laa wax ne ki ko def kenn rek rek la, muy président bi fi nekkoon. Loolu nag coup d'état la boo xam ne constitutionnel la. Léegi bu coup d'état constitutionnel xasee ba am nag, coup d'état armé rek ay topp. Kon la xew Guinée, coup d'état constitutionnel moo fa am, coup d'état armé doog fa am. Nee naa la même Sénégal gi bu Amadou Ba toogoon mën na fi am, bu keneen toogoon mën na fi am. Sonko mi toog, Sonko toogul dëgg la, mais ki toog li tax mu mën fee nekk mooy nit ñi ñoo ko fal largement. Mais biñ koy falit kañ bëggoon a fal dëgg dëgg dëgg, xam ngeen ne faluñu ko. Kon dama ne loolu coup d'état constitutionnel la. Kon Sonko am na sañ-sañ buy dem dem ci ñooñu wax ak ñoom. Beneen bi lu mën a metti, xam leen ne nuy nooy siyaam africain, loolu da ngeen ko xam nag. Nga dafa am ñoo xam ne aadama moom defe naa li wax ji di bari bari ma nga ca dëkku Afrique la nekk, maanaam Congo xaw ma lu dëgg. La muy tekki mooy nun ay africain lañu, ay africain lañu, lu mën a mel, lu mën a am, ay africain lañu. Maa ngi fàttaliku Jomaay mi ngeen di wax lii waa ji di wax, danaa ñëw léegi. Borom vidéo bi li mu wax waxul dëgg. Président Jomaay keroog bi nga xamee ni CEDEAO rek laa wax, wax na ci lam ca wax carrément. Am na ci dëkk Afrique, waxuma njiit yi de, waaye bari na ci man africain yi ma xam Sénégal la ma fekk, mais ñu bari ñoo xam ne dañ doon ñaawlu loolu, maanaam dellu àndaat ak CEDEAO, ndax CEDEAO na ko ñëpp daan waxee, Sonko daan ko wax, ay président lañ yoo xam ne dañ fee nekk di jàppalante seen biir, te loolu lu leer la. Ndax bu leen fàtte ne CEDEAO mii tey, mais ñoom Sonko def nañ fa recours, ñoom ñoo ne woon dàq gi ñu dàq, maanaam Sonko ñàkk gi ñu ko ñàkk boole élection lu jaar yoon la. CEDEAO ñoo ko waxoon moom, wallahi bañ fa defee recours ñoo ne Sonko ñàkk gi mu ñàkk a bokk ci élection lu jaar yoon la. Kon dama bëgg wax ne yeneen yi fi xew ci Sénégal bañ ko jox dafa lànk waxu ci. Kon di wax ne CEDEAO bu fekkee dafay nekk ne ay président yoo xam ne ñuy dimbalante, Ay njiit dem ba yàgg gisuñu seen bopp ci réew mi, ay kilifa, ndax ma Niger la fa xew, mais kilifa loolu lu normal la, lu normal la. Am réew boo ko yoree dafa tàng moom nit ñi.